Maaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers Senbuzz, Sénégal Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen àndin ak ñun. Tey nag ñu ngi Maroc, Casablanca, plus particulièrement à hôtel Onomo, ñëw jàkkaarloo ko nga xam ni dootuñu ko présenté, muy Samy Thioune, di proche ci Wally Ballago Seck. Xam naa balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu dugg ci vif du sujet quoi. Samy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di leen fay à travers Senbuzz. Maa ngi nuyu les Sénégalais ñi nekk ci àdduna bi yëpp ak fu Sénégalais mën a nekk. Maa ngi leen nuyu à travers Senbuzz, di leen baalu àq, di leen baal àq ci at muy nga xam ni mooy atum jullit yi. Ñuy di ñaan Yàlla bu mu doon suñu mujjël ci Tamxarit, di ko fekki at yu bare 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 bare. Yàlla def jàmm Sénégal, jàmm jooju di law ba jël àdduna bi yëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Waaw, jàmm ci la lépp xaj. Ci loolu la ñuy duggee sax. Boo seetloo image yi passé, Sénégal ñu ngi fay wane ay inondation, taw bi sonal na nit ñi. Yow gis nga image yi, man gis naa ko, keneen ak keneen gis na ko, ñu koy naqarlu tamit. Loolu metti na, am na ñoo xam ñu ngi ciy dund ay difficultés yu jafe-jafe jafe-jafe. Ana yan kàddu ngay sànni ci ñi nga xamante ne si ñoom ñu ngi dund loo xamante ne si lii, wax dëgg Yàlla, kum daloon sa kaw di nga xam ne metti na trop?
Waa, surtout taw. Man dama jàpp ni naturellement la sama góor ga di Serigne Saliou doon wax la rek, ndox moom, surtout fa jóge fa yàllaaw di ndoxu taw, li muy defar moo ëpp 10,000 yoon li muy yàq. Vraiment, peut-être nag am na ay quartiers yoo xam ni ak ay gox yoo xam ni soxlawuñu ko fa, mais ndox moom, taw xéwal la. Te di ñaan ñi nga xam ni peut-être ndox mi jël na seeni kër ak yooyu, moo gënoon kër gi màbb. Ndox mi jël ko moo gënoon vraiment kër gi màbb indi dégâts. Te dégâts ndox moom, damay wax ni metti na, mais neex na, ndax xéwal rek la quoi. Parce que boo ko xoolee, ñi ci àll bi suul nañu ay milliards te yaakaaru ñu lu dul taw bi vraiment. Kon ñi nekk Ndakaaru peut-être soxla nañ ko, soxlawuñ ko, mais Yàlla mi nga xam ni moo ñu bind, moom ñu sàkk àdduna bi, bu demee ba def loolu rek, am na lu mu ci jublu. Waaye nañ ko jëlee, nañ ko téye cant rek. Metti na trop nag, mais nañ ko sant Yàlla suñu borom, ndax vraiment mënoon naa gën a metti vraiment.
Ñu santee ko Yàlla, mënoon na gën a metti. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la Samy wax ci li waraloon inondation yi amoon Dakar. Xam naa nag dañuy jóge ci loolu. Tey ñu ngi Maroc, comme ni ma leen ko waxee ci ubbi bi rek, Casablanca, hôtel Onomo, ñëwoon fi benn événement ànd koog Wally Ballago Seck. Ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, alhamdulilah. Ñu lay laaj naka nga dundee événement bi balaa ñuy gën a dugg nag li tax ñu invité la ci plateau bi.
Waaw, événement bi, li ma ko dundee mooy sant Yàlla, parce que wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, dinaa ko waxaat tey. Wally, butam, objectif am ci carrière musicale am mooy fu Sénégalais nekk ci àdduna bi, muy benn Sénégalais wala ñaar wala 1000 wala 10 000 wala 1 million de Sénégalais, fu ñu mën a nekk, war na daf fay dem, incha Allah, bégal leen. Parce que jénnuñu Sénégal ndax yaafus, jénnuñu Sénégal pour daw. Ku ci nekk dañu jénn pour dem daani seen doole fi Sénégalais mën a nekk. Les Sénégalais de la diaspora, mooy bi nekk Maroc ak bi nekk Amérique ak fu mu mën a nekk ci àdduna, daan doole lu mu terale njabootam rek la ko jëlee. Kon bu ñu amee un chanteur ñu koy woowee chanteur du peuple, muy Wally Seck, kon fu peuple am nekk rek, muy ñaari nit, ñetti nit, war na fa dem bégal leen, ñaax leen, yokk leen courage pour wan leen ni vraiment jàmbaar dawul, dafa daani doole. Moo looloo waral ñu ñëw Casa, incha Allah, te ci yoon wi lañ nekk, c'est le trajet Casa. Peut-être après Tabaski bi mooy deuxième vague tournée bi, Casa la ñu démarré, incha Allah waay.
Waaw, ñu ñëw Casa, gis nañ image yi nu mel, soirée bi neexoon na. Sénégalais yi nga xamante ni nekk nañ fi tamit ñëw nañ, apprécier nañ, kaf nañ, foo nañ, ree nañ. Mais bi loolu jeexee, après dañu dégg ay rumeur comme si que ñu ni Wally dafa def benn accident boo xam c'est grave, ba soxnaam sax mujj na ñëw fekk si ko fii. Pour ñu am ci ay leeral moo tax ñu woo la teg ci émission bi, ñu jéem a leeral lool ba pare Ñu continuer waat.
Xam nga, déjà déplacement soxnaam, c'était pas pour mu ñëw Casablanca, te soxna jabaru Wally ñëwul Casa. Liñ naan
Kon daal, su ma la déggee, da ngay démentir carrément que ni soxna Aïdara moom tegul tànkam fii ci Maroc.
Déggoo li ma la wax, liñ naan tombé moo waral ay gaaf. Soxna ñëwul Casa, soxna dafa dem vacances ak ay doomam. Peut-être kiy joxe information bi Sénégal mooy li may wax, bul dégg rek ne tell ne damm na, wala woykat ba woy na ko Youssou Ndour, pour gis rek daal ni waaw, wala gis rek nga gëm. Wax dafa war a leer, dégg-dégg war a xóot, jàngal la ca biir, du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Sénégal, bu ñuy joxeeti information, buñ ko njëkkoo njëkkante di xëccoo, kii di wut buzz, kee di wut tur, kee naan kii. Non, non, c'est pas ça. Booy joxe information, dalay leer ba li ngay wax mu wóor la ni am nga ci leer la lu la leer, comme nii ngeen def tey nga joxe information. Choc am na, mais bul dégg tëll rek ne damm na.
Samy Thioune nee na choc am na, bien vrai que choc am na, mais bul dégg tel ni damm na. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu yan leeral la ci am, li nga xamante ni c'est précis, parce que kii ñu tàllal micro am na ci ay information yu tangible, yu wér te wóor. Ñu bàyyi ko mu leeral lan moo xew exactement fii ci Casablanca.
Xam nga, àdduna boo nee tekk tekk wan la yoon, te Wally dafa ànd ak orchestre di Ramdan, ku ci nekk bàyyi Sénégal sa njaboot, ku ci nekk bàyyi fa sa njaboot. Kon bu ñu tàggoo ak jàmm ak suñuy njaboot, nekk ci tournée rien que pour faire plaisir aux Sénégalais de la diaspora, war naa rafet. Bul yéene doomu jàmbur lu ñaaw, mbaa nga koy bëgg mu am lu ñaaw. Ramdan dafa composé ay musiciens ak staff ak technicien, ba ci yéen ñi nga xam ni sax da ngeen a ñëw rien que pour la tournée. Bu ñu nee choc am na te xam ni Ramdan bloc la ñooy ànd fi mu ne, ku ci nekk li may jot sama téléphone dafa mujj planqué wu, ku nekk di la woo, parce que tubaar fakal la, macha Allah, Yàlla moo def loolu ci Wally. Mu bari ñu ko bëgg te xamu leen, mu bari ñu ko sopp. Dañu tëgg soirée ba pare, ku ne ñi ne seetaan Sénégal sax seetaan nañ soirée bi en direct ba soirée bi jeex. Bi Wally di ñibbi hôtelam, oto bi mu duggoon ci la ay naar brûlé fa, ñoo mbëkk seen oto. Te je crois que soirée bi mi ngi amee biir Casa, leer na leen yéen, amewul ci biti. Maanaam bu doon Dakar la, fu mel ni Tilène la amee, te Wally hôtelam Sandaga la nekk. Kon bu jénnee fi soirée bi amoon di dem, mënu fi daw 120 à l'heure, mënu fi daw 400 à l'heure. Xel du jariñ lu dul xalaat. Fi ñu taxawoon ci rond point feu bi, ci intersection bi, oto jóge na fële def li muy def, mbëkk leen, daw nañ. Loolu nag lépp nag dañ ko delloo ci loxo Yàlla, di ci sant Yàlla suñu borom, ndax mënoon naa gën a ñaaw. Ak kiy joxe information Sénégal, xawma kan la doon, bëgguma ko sax xam, parce que man yu bon yooyu duma ko wax, mais xam naa bu sañoon mu ñaaw. Ki ko jëpp rek ne ko pays sénégalais yi seen kaw, bu sañoon mu ñaaw. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér. Wally sax am na vidéo bu mu def pour ba gars yi lancé ko, mais ñi ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér. Wally mi ngi ci jàmm, ñi nekkoon ci oto bi ñi ngi ci jàmm. Vraiment, kenn dammu ci, kenn deewu ci. Tubaar fakàlla kaar, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, encore une fois ñi ngi sant Yàlla, waaw.
Léegi est-ce que mun nañ xam ni choc bi noonu am na ñoo xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu yoo xam ne garaaw na, wala am ay xoosu xoosu la, wala Nan la choc bi demee exactement? Am na ñu ci téye wala amuñu ñu ci téye, pour ñu information yi mu gën a leer, parce que ñu ngi ciy dégg ay rumeurs venant de partout.
Xam nga, téye boo ko déggee, ça veut dire nit choc bu mel noonu, doomu aadama doomu aadama rek la, surtout ku dugg ci oto mësul def choc, il faut sa conscience dem nga perturbé wu. Biñ leen bi ñu génnee ci oto bi, dem nañu hôpital, macha Allah, alhamdulilah, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm. Comprendre nga expliqué, ñoom ñëpp ñi ngi ci jàmm. Man Samy Thioune, man maa leen koy wax, bu ci leneen amoon dama koy wax, mais ñoom ñëpp ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi ci jàmm. Ba suba wala gannaaw suba, àdduna gépp dinañ xam ne ñi ngi ci jàmm, ndax on va continuer notre trajet pour la tournée de Faramareen.
Loolu beneen information la bu ñëw, parce que ñu bëri jàpp nañ ni Wally dafa annoncé woon day continuer Barcelone, Almeria, ñee bi lii amee ñu ni loolu noonu dootul mën a amati. Ana yan leeral ngay joxe ci loolu?
Waa Barcelone, ku jëndagul billet, ci kàttanu Yàlla demal nga jënd billet. Kuy bëggee Wally, bëggoon a am jënd billet pour dem ci di xaar Wally, boo ko jëndagul demal nga jënd billet, parce que incha Allah, incha Allah dañuy tëgg Barcelone. Ba man Samy Thioune, demain matin lay dem Barcelone, loolu leer na. Le 13 dañuy tëgg Barcelone ci kàttanu Yàlla, le 14 dañuy tëgg Almeria, segam neex na Yàlla. Waaw, kenn annulé wul dara, bu leen kenn perturbé, bu leen kenn jaxase, ndax le promoteur dafa organiser, jël saalam def ay frais te Wally xanaa muy lu jugee ca Yàlla. Te dama leen di wax ne leen am na détail yoo xam sax bëgguma cee dugg, mais barke Serigne Saliou Mbacké ak bisu premier jour de l'an bii nga xam ne ci tamxarit la ñu jóge démb lekk suñu cere, billaahi wallaahi tallaahi mi ngi ci jàmm. Dinañ dem Barcelone, dinañ fa toj incha Allah, dinañ dem Almeria, danañ fa toj ci kàttanu Yàlla.
Sami, su ma déggee ni ngay waxee nii, comme si que da ngay faire allusion que ni dafa am ñoo xamante ni si dañu bëgg yàq li nga xamante ni si la Wally nekk di def. Genre sa njëlbeenu wax yaa ngi ñi nga xamante ni dañoo bëgg di ci dugal loo xamante ni si bokkuñu, nañ arrêté. Da nga jàpp ni kon genre sabotage moo lalu ci suuf wala?
C'est que xam nga, man samay wax, man xaw ma làq-làq, xaw ma jàdd gauche signalé droite, man xaw ma yooyu. Nit bu demee bay bind di sànni mbaa muy wax di sànni ci doomu jàmbur boo xam ne am leneen luñ ko yéene, kooku duma ko tontu, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Man jàpp naa ni nit bu demee bay wax ci doomu aadama dafa war a am courage ne ko diw, man la diw, lii ak lii ak lii ak lii. Ñun du tey la ñu mës a bëgg a saboter suñuy événement. Yàlla nag bu ñëwee ak ndogalam, ki joxe information bi bu sañoon Barcelone du am. Xaw ma kan la ci niveau bi may waxee, man xaw ma ndax foofu nga may déggee am déet. Dama ni dama bëgg nga déglu ma bu baax, li may wax dama bëgg mu leer nañ. Dama ni ki joxe information bi, bu dee sénégalais la, Wally sénégalais la, ñi mu jénn pour bégal ay sénégalais lañu. Même bu accident bi muy wax bu garaawoon ba am ba am ba am te amu ci lu ko leer, nga xam ni sax Wally mënta dem Barcelone pour way, moom war naa mën a def sutura, ñaanal Wally jóg ak jàmm ba mën a dem way. Segam yooyu yëpp amu ci. Mani la ku ko mën a wax, xaw ma da cee jublu ba yàq Barcelone wala Almeria wala tournée beeg yooyu, xaw ma loolu la ci jublu, xaw ma jubluwu ci loolu. Mais bu fekkee ni moom nee na tel joxe information boo xam ni déjà na mu ko joxe c'est pas vrai, na mu ko waxee amul, comprendre nga? Ma ni kooku taxul may wax. Xam nga kan laa tax, kan moo tax may wax? Dañoo bàyyi jóge Sénégal, bàyyi fay njaboot, bàyyi fa xale yi Faramareen yi, bàyyi fa fans yi, bàyyi fa njaboot gi, ñu nekk ci vacances, école tëj, ñu mënoon a toog tëggal leen, mais dañoo ñëw pour def tournée, xool yeneen sénégalais yi nekk de la diaspora, Ñooñu lay waxal man ne leen ku ci namoon Wally di ko xaar, boo amagul billet, demal nga jënd billet. Bu fekkee Barcelone nga dëkk ak entourage bi fu mu mën a dëkk, boo dëkkee Almeria ak fu mu mën a dëkk te namoon Wally bëggoon koo baal si, non, xoolal lii ñuy wax waxu choc ak accident ak yooyu, bu mu tax, demal nga jënd sa billet, xam ni incha Allah ci kàttanu Yàlla ñi ngi ñëw. Foofu laa waxee, leer na. Tëgg nañ Marrakech mu neex, macha Allah, tubaar fakàlla. Non, dañuy dem Barcelone, buñ fa jugee Almeria lañ jëm, continuer wuti tournée américaine bi, Canada bi, canadienne bi. Xanaa ay wax dafay am dégg-dégg. Foofu laa waxee, waaw.
Information dafay leer. C'est vrai que ni man bi may dugg ci hôtel bi tasante naag Wally, muy saafonteeg fans yi di nuyonte ak ñoom. Kon c'est-à-dire que man gisuma lu ko dal, n'est-ce pas? Kon c'est-à-dire Père Samy lu mu wax tamit c'est vrai. Information balaa nga koy divulguer dafa war a fekk mu leer. Ngeen dëgmal Espagne, dëgmal États-Unis, war a defaat ay Canada, war a dellusiwaat ay Sénégal. Père Samy, date yi bari na de.
Liggéey ak faire plaisir à la communauté sénégalaise pour bégal leen, parce que ki nekk ba Ndumbelaan di la déglu ci rajo bi wala mu lay déglu ci téléphone am te xamoo ko, xamula, mais kooku da nga war a dem mu xam la, nga xam ko, parce que on ne sait jamais, l'italien naan non sta mai dans la vie. Ki la bëgg moo la sonal. Wally bu ko leeroon ni Sénégalais yi nekk Maroc yëpp ay noonam lañ, lan la fiy def? Mais lu mu gàtt gàtt am na ñeent ñu ko bëgg ñu nekk Maroc, mais ñooñu par force ci ndimbalu Yàlla kàttanam Wally ak fu ñu mën a ne ñii bëgg Wally Seck te Yàlla rek tax, fu ñu mën a ne Wally dina dem saafonteeg ñoom, woyal leen, bégal leen. Muy Casa bi, gis nga Casa, Marrakech, Rabat, amul fu Sénégalais yi jógewul ñëw, ñu def ko une soirée familiale boo xam ne yow gis nga ni mu demee. Espagne incha Allah noonu la fas yéene demee. Sénégalais yi war a jóge fu nekk, mais ñooñu dagg seen billet, jënd seen sañse, toog di xaar. Ñu toog ne ko doomi jàmbur ja def na choc ba mënatul a ñëw. Xam nga boobu yéene bu ñaaw boobu àq, loolu c'est pas joli, te kenn defu ko ku dul un Sénégalais ko def.
Sénégalais moo koy def di xeex moroomu Sénégalais.
Sénégalais ko def di xeex moroomu Sénégalais, te ki muy xeex na la leer ni xale bu baax lay xeex. Ki ko def mi ngi xeex xale bu baax, xale bu man nitam. Te Wally gis naa ci moom honnêteté ak sympa boo xam ni billahi barki Serigne Saliou Mbacke bu ko mënul woon day mooy defal boppam vidéo ne Barcelone ah lii ak lii ak lii ak lii, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Gars yi nañ leen di rafetal wax yi, waay yéene yi di ci xol yi nay rafet, waay na rafet.
Juste benn question bu ma bëgg a dugal foofu noonu ci Wally dafa baax. Ñu bëri dañuy toog di waxtaan ni Wally ñu ko jege ànd ak moom këram dem soirée, même bu ñu ñëwee ba ci soirée bi sax ñoo koy gën a bëgg ka ñin fekk ci soirée bi. Relation yi yooyu ngeen am ak moom laa bëgg tey nga leeralal ma ko mu leer une bonne fois pour toutes, ñu xam loolu lan la, approche bi dox seen diggante, nga xam yéen a gën a sax bëgg Wally que fans yi muy fekk si ci soirée bi, te yéen à chaque instant yéen a ngi nekk ak moom. Lan moo waral lool?
Une très bonne question. Xam nga tey dafa am sama benn xarit bu ma ko mës a laaj, ma ni ko directeur de société yi nekk Sénégal yépp A ba Z bu ñu meloon nii Wally Seck, ku ci nekk bu la neexee, directeur bu nekk bu la neexee mën ngaa jénn ci sa entreprise saaga nit mbaa nga mbéj ko, ndax booy xeex doo ci wéet. Xaw ma ndax comprendre nga li ma lay xam déet. Dama la ni directeur de société yi nekk Sénégal yépp A ba Z, A ba Z, société bu mën a nekk Sénégal A ba Z, directeur ba bu meloon ni Wally Seck, bu la neexee boo jénnee ci mbedd mi koo romb mën nga koo mbéj, ndax booy xeex doo ci wéet. Li ko waral nag mbaax. Wally maa ko mag, mais c'est mon patron, mais musuma Wally war na ma ni Samy demal fee defal le, mais dafa am sax complexe bi. Xam nga yilif nit ma mu mag la, nga yilif ko ba pare jox cër. Wally day bëgg sax man ma koy yónni ci sama patron. Man xaw ma ndax yaa ngi may déggam déet. Ko segam man la def noonu ak magi orchestre bi, ses amis nag dañu toog penc mi benn jour, Wally way génn war a dugg ci otoom, copain d'enfance yi boy yi ñëw, li mu yor lépp mu jox leen ko, dugg ci otoom dem. Comme man maa daan mujj penc meeg yooyu di genre def yenn ki bagage yeeg yooyu, maa ngi dégg boy yi naan benn boy bi mi ngi àndoon ak copain, mais copain bi mi ngi naan benn boy bi: "Boy, maa ngi door a comprendre lan moo tax waaye koñ ba ku tudd Wally Seck nga xeex nga reyanteeg moom." Mu ni ma kon léegi teg nga ci sa bët. Wally mooy une personne boo xam ni man waxuma ak ki ko xamul, mais duma wax ak ki ko xam. Ki ko xam duma ci wax ak moom parce que xam na li may bëgg a wax, mais ki ko xamul mënoo comprendre li ma bëgg a wax tant que jege woo ko. Wally boo yendoog moom rek xam ni macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Nit la koo xam boo ko fréquenté une heure de temps te xamoo ko, xamula nga fréquenté ko une heure de temps, boo jénnee ku ko tudd da ngay xeex ak moom ndax ay melokaanam. Loolu nag Yàlla mooy bind doomu aadama, xool li ko neex mu def ko ci moom, Yàllaa ko def. Man nag saa yu ma jullee damay ñaan rek Yàlla guddal fanam, loolu rek laa koy ñaanal, Yàlla na Yàlla guddal fanam, ndax incha Allah bu guddee fan Yàlla may ko wér, dina jox leçon ñu bari, dina ja école la, dina jàngal ñu bari, ñu bari dina leen jàngal ñu bari nag, ndax xale la boo xam ni du tooñ, du jëw, du fen, bari sutura, lu mu la defal fàtte na ko. Xaw ma ndax dégg nga maam déet. Bu ngeen toogee muy sa patron, da ngeen di nekk ci leneen ba cadre liggéey bi sax yow da nga koy fàtte. Kon genre patron boobu boo ko amee, segam ñi ngi am seen patron defaluñ leen dara. Wally mënoon naa yam ci ñun ak ñun salaire bi rek, ah per jëmi bu ñu liggéey ñu fay ñu ku nekk dem. Moom la patron yëpp yam ak seen ay collègues, seen élément. Waaye billaahi wallahi taalaahi dencul dara. Man de dencaluma dara, damay toog 2 mois duma dem këram wala un mois, mais bu ñu dajee daje rek, waxuma dem këram wax ko soxla, bu ñu dajee rek ma fayeeku. Xale bu mel noonu nag, bu dee sa patron, boo amee ngénteeg moo ci man, boo amee dëj moo ci man, boo amee ciit moo ci, sa xar sax bu amee doom boo ci woowee Wally moo ko man. Kooku xolal sa bakkan bu mu la gën a gore, sa bakkan nga ciy teg. Man de waxuma man jële na naa Wally Seck, waaye raam daan ak njabootu Thione Seck gii, man Samy Thioune sama bakkan laa ci teg. Barki Serigne Saliou, sama bakkan laa ci teg. Kenn du leen jege, kenn du leen laal, parce que du ñu ay tooñkat. Ñu ngi liggéey, nekk ci li ñu nekk. Ñoo mën a weer wi dee, dañoo mën a bokk salaire. Yaa ngi ni di liggéey bi jug jotee nga bëgg a xam lu leer loo wax Sénégalais du da ngaa dagg bii jóge Sénégal def des milliers de kilomètres ñëw Maroc, mais bii moo gën a leer. Kaka toog Sénégal di woote naanu booy lu xew ak wax ma lii ak fu may jaar ak c'est pas ça. Bu ngeen dee génneeti information mbaa ngeen koy wax, na fi leen jaral ngeen def les génne leen les moyens teg ko, ngeen déplacé wu xam li ngeen di wax ba xam lii la mu leer, parce que ki ngeen di waxal boo ko xoolee ba ko xool sax sa mbokk la, ndax Sénégal benn bopp la. Ki ngay waxal Sénégal boo ko xoolee ba topp ko ba topp ko sa mbokk la ak ku mu mën a doon. Kon nay rafet.
Yaakaar naa ni Samy vient de fermer le débat. Polémique yi ci doon am yépp, yaakaar naa ni leer na tey.
Naa balaa ñuy daaneel waxtu bi rek, Serigne Mor Thiam, borom Mbacke Bool multiservice fële ca Ouest Foire. Xam nga ko bu baax, moom mooy jaay téléphone yi baax, di xaritu Wally Ballago Seck. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare.
Waaw, muy nit ku baax vraiment, moom it xale bu baax la. Gis nga àdduna li rek am solo. Xam nga ma nga Sénégal te mbaaxam ñi ngi koy waxtaanee fii ci Maroc. Kon ku yabu war faru mbaax, fasu mbaax, ku yabu war ko di def lu baax, surtout ci gune. Sëriñ ba ma nga Ndakaaru, ñi ngi Maroc presque 4000 kilomètres, te ñi ngi tudd mbaaxam. Ñaata nit a nekk Sénégal fii? Ku fi xool ba bon sa affaire la, mais fu nit ku baax nga fekkee nga wuuteeg ak foo mën a ne, nit ñi dinañ tudd sa mbaax te doo ci mën dara. Nañ leen di def yu baax, di profité ci occasion bi di ko rappeler waat waa Barcelone à samedi le 13 ñi ngi ñëw Almeria, pare leen. Dénk lépp nag Yàlla suñu borom, moo man, moo ko waral, moo sàkk force beeg lépp mooma. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sant nañu Yàlla, sant nañu Yàlla, julli ci yonent bi, di sant fan si ne leen dara taxuñu jóg lu dul bégal leen. Pare leen, ñi ngi ñëw.
Benn question balaa muy jeex, ay mbokk ñoo koy yóbbante di laajte ni comme yow proche Wally nga, yéen a ngi fréquenté chaque instant, ñuy laaj ni Wally Ballago Seck est-ce que dina mer?
Waaw.
Bu meree, ban réaction lay indi?
Wally bu meree, il préfère dem. Xaw ma ndax dégg nga maam déet. Wally bu ngeen toogee di mer di waxtaan nii, bu meree il préfère jóg dem naan lu café, naan ndox ak yooyu. Comprendre nga, nit ku dul mer amul, mais du téye nag mer, du téye mer. Te ñu bari dañu defe ni ku neex a nax la, waaye ko nax rek moom la bëgg nga nax ko, ndax saay-saay la. La waaye dama koy nax man léegi, mais balaa 2 jours mu fayu. Te bu may nax man duma ci rendre compte sax. Mais boobaa da ngay comprendre, xam ni sportivement démb nax nga ko, tey ñëw na. Non, bu subaa nga jéem ko nax, waaye nag bu subaa boobu mooy nag doon problème nag ko. Mais nit ku baax la, barki Serigne Saliou, xale bu baax la, xale bu baax la, walaay azim. Moo tax ñuy xaru nii nag, ndax moom rek sonn vraiment, parce que ñaari def moo am ci àdduna. Sami, lu tax nga bëgg Wally? Sami ne lam ma defal a tax. Sami, lu tax nga bañ Wally? Mu ni Wally lam ma defa tax. Ñaari def yooyu rek am Sénégal, waaye ñun dañ ko bëgg ndax la mu ñu defal. Du ay millions, du ay milliards, dara, mais confiance dafa garaaw de. Kon yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ak Raamdaan gépp A ba Z, ndax fii fi ñu jëm, Yàlla bu ko kenn wuute ak ku nangu nag li Yàllay dogal.
Ku dégg nu muy waxee xam ni li muy wax nii c'est naturel, lu naturel la ci moom. Wolof Njaay mooy wax ni góor ku ko teral rek yaa ko tëral. Samy côté boobu la waxee. Lii moo nekkoon waxtaan bi fii ci Casablanca, hôtel Onomo. Ñu àndoon ci ak Samy Thioum, proche Wally Seck, mu doon leeral li nga xam moo jot a am. Kon yaakaar naa ni mbir yi leer na. Samy, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, vraiment kontaan nañ. Saa yu ñu la soxlaa nga ubbil ñu porte yi, ñu waxtaan te doo ci am benn gêne. Wax dëgg Yàlla lii yombul. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yal na Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, Yàlla bàyyi la sa kanamu jaboot, bàyyi la nga yàgg di ànd ak Wally Ballago Seck, ànd bi sax, ànd bi dëggu, ànd bi gën a yàgg ci barke Seydina Muhammad. Mot de la fin.
Waa, di leen sant yéen vraiment. Nii la àdduna. Yéen njaaxaanay ngeen tëddee boot Sénégal. Yéen bokk leen ci ñiy yóbbu fitu askan wa, ndax lii ngeen def la as gor di def. As gor bu bëggee wax ci moroomu goram mbir am ca, day dem jàkkaarloog moom ne ko askan wee bëgg a xam ci lii nga nekk lan ak lan la noonu demee, mu wax la la xew, askan ba xam. Ndax Sénégal bari na démb ñu nelawul, bari na démb ñu reerul, bari na tey ñu ndékkiwul añuñu ndax mbëggeel. Ku ñu laal sawaay nag nga jóg, mais Tubaar fakal la, macha Allah, reer leen ba suur, ndékki leen, añ leen, xam ni peut-être la bëggoon gaañ mu demee ni demeewu ni. Ñi ngi ci jàmm, ñi ngi sant, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi sant, ñi ngi ci tournée bi. Incha Allah, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm ñëpp ci barke yonent bi. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Ñoo ko déggandoo. Rendez-vous très prochainement sur vos chaînes préférées. Merci beaucoup, jaajëf.